Ko njal bàkk ba jub na. Li gën a fës si ëttu kër yéenekaay di coronavirus bi nga xam ne moo lëmbee askan suñu gaal. Gis nañ ne réew bi di suñu Sénégal, coronavirus bi ba tey rek mu ngi fiy lëmbee, ndax nag coronavirus fu mu ne nii dem na si 47 cas, ndax nag tey dañoo gis ne am na 9 personnes yi nga xam ne dañoo am li nga xam ne mooy coronavirus bi. Waaye kër docteur génn nañ, dañuy xam ne li nga xam ne mooy 47 cas yooyu noonu, am na 5 yoo xam ne fu mu ne nii macha Allah, waaye 42 yi ñu ngi ci nekk sous traitement. Ba tey rek coronavirus boobu tax na li nga xam ne mooy kër docteur ñu ngi ñaax sénégalais yi ñu moytu, ànd ak cet, ànd ak yiw, ànd ak sell, ànd ak discipline, ndax nag coronavirus bi laajul salte, waaye tamit laajul dugg-dugg yu bëri. Ba tax na sax nguuru Sénégal jël ay matuwaay di wax ne képp koo xam ne rek da ngay def rassemblement ci réew mi, nañ ko dakkal te xam ne coronavirus bi waru fee naane ñeex, te ñoom ñooñu ci mën a dimbale. Waaye ba tax na loolu sax nguuru Sénégal wax ne lépp luy julli àjjuma rek nañ ko dakkalagum, ndax nag nguuru ci julli àjjuma boobu sax la ñuy def taxaw seetlu. Gis nañ ne fa la nga xam ne mooy Touba, ñoom mujj nañ def li nga xam ne mooy julli àjjuma. Fi nga xam ne mooy Medina Baye tamit def nañ seen julli àjjuma. Waaye tamit fii ci Ndakaaru gis nañ ne imam ba ca nekk ca Yoff, moom dafa mujjoon a jiite li nga xam ne mooy àjjuma bi, police ñëw nag dakkal ko. Waaye ba police ñëw dakkal mbir moomu noonu, ba gis nañ ci nit ñi sax dañoo génnoon di def ay jaamaarloo ak police. Ba tax na nag coronavirus bi lépp rek moo ñu ko indil askan suñu gaal. Ba tax na nag li nga xam ne mooy kër docteur ak li nga xam ne ñooy, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo yor li nga xam ne moo nekk nguuru Sénégal, ñoom daal ñu ngi ñaax na sénégalais yi nañu moytu, xam ne coronavirus bi nekkul caaxaan te day raye. Ba tax na nag ñëpp dañoo war a jël matuwaay. Sëriñ si woote nañ, ñëpp woote nañ pour rek ñu sensibiliser nit ñi. Ba tax na tamit li ñuy wax mooy sénégalais yi aussi nañu jël seen matuwaay te xam ne coronavirus bi waru fee naane ñeex, te saa yu fi naane ñeex rek ñun la. Te nag gis nga nag mbir nag boo ko bàyyee ba mu sàggan dina la sonal, te nag fagaru moo gën faju. Ba tax na sénégalais yi ñoom tamit war nañ bàyyi seen xel, xam ne coronavirus bi lëmbee na askan suñu gaal. Fu mu ne nii sax si côté boobu gis nañ li nga xam ne mooy économie réew mi dafa commencé taxaw. Gis nañu économie réew mi commencé naa taxaw ndax coronavirus boobu. Ba ñu ñaan ngeen toog seen kër yi 15 fan, ñu xool mbir mi fan lay mujjee, ndax moo gën nit ñi di génn di saafonte, ndax gis nañ ne nit ñaa ngi nuyoo, nit ñaa ngi waxtaan, nit ñee ngi génn, te coronavirus bi loolu lay bañ. Li nga xam ne mooy état Sénégal mi ngi waxaat sax ne beneen alerte bu nit ñi jot si tey ne soo moytul nit ñi dinañ toog seen kër, confinement, kenn du génn, ndax nag coronavirus bi fu mu ne nii daf ñoo bëgg ëpp loxo. Te Sénégal gis nañ ne bu coronavirus bi lawee nii moytu nañ, buñ moytuwul lii di suñu économie mun na fay jaaree dee. Ba te Sénégal nekk na réew moo xam ne amul doole, mbiru coronavirus bi mun nañoo sonal. Ba tax na nag ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy sénégalais ñu gën a jël seeni matuwaay faguru ci coronavirus bi, ndax coronavirus bi waru fee naane njeex. Mbir mi nag mbiru ñëpp la, na si ñëpp jàpp, œil pour œil, dent pour dent, coronavirus fële ci àdduna, coronavirus bi jóge fi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm askan suñu gaal, musal ñu ci coronavirus bi, ñu delluwaat ci jàmm, continuer suñu activité. Yàlla def ko fi, surtout ko si askan suñu gaal, ci barke sëriñ si, ci barke suñu maam yi, waaye tamit ci barke borom bi. Di leen jox dox daje ba suba ak jàmm. Jërëjëf.